Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ma toog ak un champion boo xamante ne sénégalais dootu ñu leen ko présenté ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi di leen bégal ci lépp loo xamante ne rek yaakaar naa ni sénégalais dañu ciy bég, muy suñu frère Bébé Elton, nekk un champion boo xamante ne lamb dañu koy béggee, amateurs yi saa su ne aussi dañu koy yàq ngir gis ko, waaye ñi ci internet bi tamit dañu koy namm pour di déglu ay kàddoom. Ni ko noonu tey Sénégal Buzz 221 seet si ko, fas yéene séq ak moom li nga xamante ne mooy waxtaan. Du ma wéyal suma ay kàddu lu bëri, dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Waaye nag ma fekk ko ci bërëb bi nga xamante ni mooy di Lay Couture. Ah, Lay Couture, ñu koy jaar bu baax a baax a baax. Moo nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi, Elton.
Waaw, maa lay fay. Onze billah bismillah inna wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant sama Serigne Sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant waa site bi nu mu tudd Sénégal Buzz, di site boo xam ne si macha Allah ñëpp koy suivre. Waaw, di ñaanal Yàlla waa site bi, xam nga Yàlla na site bi dem ba nekk télé ci doole Cheikh Ibra. Di sant sa caméraman bi, di la sant yow yaay def liggéey bu doy waar, macha Allah. Ku yokkul da ngaa wàññi, yaa ngi manqué sa empreinte bu baax ci làmb, parce que li liggéey bi soxla lépp yaa ngi koy def. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal rek télé bi, site bi Yàlla na doon dem ba nekk télé. Di sant fii nga ma fekk waa Lay Couture, téer njaga sama téer, kenn du moom, lépp lu ma sol moom moo ko ñaw. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal place bi Yàlla na doon dem ba nekk ay place place. Nuy diaspora bi fépp fu supporter Bébé Elton nekk, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Voilà.
Kon nag fans yi ak supporters yi nañuy ñëw di ñawloo fi Bébé Elton di ñawloo.
Voilà, mais loolu moo ëpp, mooy ngaañ bi sax, mooy baax baax bi. Parce que kenn du moom, moom macha Allah day ñëw bay ñëwal liir. Barke yonent bi. Siso moo ci mën fuuf, kenn du moom. Liir buy soog a judd sax da koy ñëwal, kenn du sama. Kenn du moom, sama xarit bi moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale. Waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla na loxo bi gën a wér ci yu rafet yi muy def. Waaye tey ñu toog ak yow, du yàq ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb. Bébé Elton ak làmb, naka nga koy dundee, coow li, succès bi, nit ñi, ay nit jiitu la ci làmb, Yàlla séddee la loo xamante ne séddeewu leen ko, naka ngay dundee loolu?
Waa, sant Yàlla rek, gën a wàcce sama bopp, parce que àdduna moom boo bëggee dara, faaw nga bàyyi dara def dara. Waaw, nit ñi moom xam nga boo yëkkatee sa loxo ne faalewu ma kenn, yëkkatil bi ci des ni kenn faalewu ma. Nit ñi da ngay wàcce sa bopp doon Baay Faal, ñu mën a ànd ak yow. Voilà, noonu nga mën a def, parce que fii mënoo fi jaay kenn affaire. Waaw, wàcce sa bopp doon Baay Faal la nga mën a def, parce que yow yaa soxla nit ñi. Parce que lii di làmb, footballeur ak simbkat ak waykat, ñoom dañoo soxla ay nit. Kon faaw nga jël sa jikko ànd ceeg ñëpp, di nga gis genre bu ne, mais yow yaay sa jël sa jikko ànd ceeg nit ñi ba am li nga bëgg. Waaw, loolu mooy Sénégal. Sénégal boo bëggee dem noonu ngay def, bind sa ginnaaw zama fu nag dëgg ma li nekk sa kanam, parce que nit day am vision, nit day am gëm-gëm, nit day am référence fu mu teg bëtam. Waaw, man dama am fu ma teg sama bët ci làmb. Waaw, kon tontante waruma, wax lu ñaaw waruma, man defar rek moo ma tax a jóg, seq ñëpp jàmm. Voilà, looloo tax ma am lii ma am tey. Waaw.
Bu la ñëpp wala ñu bëri di gis Bébé Elton, bañ kaa jàppee mbër, bañ ko dugal ci lowu mbër yi nga xamante ne ay champion lañ, bëgg la boole ci comédien yi, lu mu lay def?
Waaw, nit ku ne bu la neexee séntu asamaan jërto boo xamante, Waaw, nit ki bu la neexee ñun la asamaan a ngi nii, nga ni lii du asamaan. Mais man duma comédien kenn, duma dofu kenn. Nit laa ko am valeur, nit laa ko am vision, nit laa ko am gëm-gëm, nit laa ko bëgg sam bopp, nit laa ko respecté sam bopp, nit laa ko fonk sam bopp. Parce que boo fonkul sa bopp kenn du la fonk, boo respecté wul sa bopp kenn du la respecté. Voilà, loolu moo tax xam nga Sénégal danoo am objectif boo xam si moo loolu. Boo wàccee sa bopp dañ naan dof nga.
Waaw.
Waaw, te loolu du yoon.
Nga mën a wax ju neex ñu ne comédien nga.
Waaw, ñu ni comédien la. Ngay comédie, ñu ni yow comédien, fekk yoo da ngay xiirtal nit ñi ci sa bopp.
Di reetaan loolu nit ñi.
Waaw, parce que ñun lii ñu def dafa soxla, dafa laaj nit ñi topp ñu. Te nit bala mu lay topp di nga ko wan loo xam ne si amaana mooy lool. Soit nga koy reetaan loo, wala ngay jël sa alal di ko teral, wala soit ngay wax ak moom wax ju neex. Loolu mooy tax mu topp la. Voilà, yooyu yëpp nag dama ko boole. Su comédie jotee dinaa comédie ba mu neex nga ree ba dee. Waaw, su fulla jotee ma def fulla, su fekkee làmb moo jot moo ne fulla ak fayda ak jom, nga xam ni mbër mi moo ñëw.
Mbër mi mooy.
Waaw.
Bébé Elton, damay taxaw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne moo di actualité. Yaakaar naa ni sénégalais dund ko ci week-end bi nga xamante ne génn nañ ko. Mu doonoon événement bu mag, amateur yu bëri mànd ci làmb diggante Balla ak Tapha Tine. Naka nga dundee làmb jooju?
Waaw, làmb ju neex parce que géejawaay macha allah fii ku fi bëgg làmb Yàlla ak Balla Gaye la. Balla Gaye mooy sunu mbër, mooy sunu mbër, mooy sunu mbër. Fii ku fi bëgg làmb Yàlla ak Balla Gaye la. Mais xam nga lii la ñuy xaar ci moom parce que ku ñëpp bëgg yow heure boo defee sortie da ngaa war a gagner. Macha allah ñu ngi koy féliciter bu baax parce que ndam li rëy na. Macha allah di ko ñaanal mu yokk parce que lii la ñuy xaar ci moom. Parce que làmb moo toll foofu léegi. Boo daanee teg nga benn palier ci kaw. Bu la daanee da ngay xaar. Moom gàcce ngaalaama ba xam na loolu. Xam na ne waa Géejawaay fii amuñu lu dul moom. Moom la ñu am, moom mooy sunu mbër. Victoire bi keroog bi mu daanee fii def macha allah kenn xaju fi. Ñu koy ñaanal xam nga combat bu mu duggati Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla parce que loolu la ñuy xaar ci moom quoi.
Loolu ngeen xaar ci moom.
Waaw.
Pression bi Balla jëlee Tapha première face à face bi, Tapha ñëw ëpp ko doole. Ñu bëri naan Balla combat bi waru ko woon jël, mbër mi da koy rey, da koy gaañ. Ba jouru làmb ji yaa ngi woon stade.
Non, dama génnoon nag.
Da nga génnoon, mais bi nga koy seetaan Tapha simmi ko, Balla simmi ko, amoo woon pression.
Waaw, dama non, awma pression parce que man même bu dul dara xam naa Balla Gaye, xam naa ne mën na bëre, am na fulla, am na fayda, gëm na boppam te xam na ni waa Géejawaay bëgg nañ ko, gëm nañ ko te moom bis du caaxaane bis. Kon man Balla Gaye kun ko mën a booleel damay jàpp ni ba keroog safaan di am damay jàpp ni dalay daan. Voilà.
Xeex ba fa am.
Waaw, moom loolu la war a def. Balla Gaye loolu la war a def. Li mu def nii ci combat am ak Tapha Tine loolu la war a def. Waaw, boo ñëwee bëreeg mbër moo xam ne si ñëpp dañ ne moo la mën. Boo ñëwee waneel sa bopp, lii moo yoon. Ni mu def keroog dama ci kontaan. Bu doon man sax man noonu laay def. Parce que Sénégal bu lay séentoo maanaam fit da ngay fital.
Waaw.
Waaw, làmb ay wor la.
War la de.
Waaw, nit mën nga ko ëpp te doo ko ëpp doole. Nit mën nga ko ëpp, nit mën na la ëpp te du la ëpp doole. Mais Balla Gaye combat bi da ko dëjee liggéey. Liggéey bu doy waar. Waa xam ne gagné rek moo ko jig ci combat bi. Moo tax mu dem liggéey boolewu ci wax ba Yàlla tey suturaal ko may ko ndam.
May ko ndaw.
Ñu ngi koy félicité bu baax. Waaw.
Mais naka ngay déggee ñu bëri naan Tapha à 100% nekkul, dañu ko mystique, dañu ko téye, def ko li ñu koy def, gis nga loolu?
Non, man buñ la fayee fay ma nag wax dëgg Yàlla nga waxaale ba juboo ñu fay la fay ma. Boo xullee ban jàpp la ci gàllaaj loolu yow la. Waaw. Waaw, Balla Gaye moom lu mu def loolu la war a def. Man de wax dëgg Yàlla képp ku ma amal combat buñ la fayee fay ma. Jour boobu laa jug ba keroog may bëree ak yow. Doo ma jàpp ci gàllaaj. Lépp lu ma war a def dinaa ko def. Dinaa entraîner bu ma ñëwee bu ma sumee ko ñëpp dina xam ne kii bëgg na bés bi. Yàlla nag moo yor ndam. Mais dinaa def l'essentiel bi fulla ak fayda ak jom. Waaw. Lu ma Yàlla may ma jël. Waaw.
Mais naka nga ko gisee li nga xamante ni mooy Tapha Tine, ñu bëri nee nañ ñemewul Balla Gaye, ragal dafa am seen diggante.
Non, Tapha Tine mënul ragal nit. Maanaam boo déggee xam nga tey jii mënoo dëkk Géejawaay ba Balla Gaye di bëreeg Tapha Tine, lépp loo xam ne si day déséquilibré Tapha Tine rek man dama koy wax.
Pour mu déséquilibré pour sama mbër am ci moom code. Mais Tapha Tine ku ne xam na ni ragal làmb tapet du fi dugg, ragal du def làmb, parce que làmb fit mooy pied. Après entraîner am doole, gëm-gëm soog a ñëw.
Mais bàyyi xel, seetlu nga ko, dafa xaw na bàyyi Balla.
Non, loolu mën na ne ci biir làmb ji, parce que maanaam la muy yëg ci biir géew moom moo ko xam. Mais en tout cas li wér te wóor mooy ku jël sa avance ragalu la.
Ragalu la.
Waaw.
Ginnaaw défaite bi nga xamante ni moom la Tapha Tine am, coow li bëri na, ku nekk wax na Balla Aziz Ndiaye wala Aziz Ndiaye dafa saraxe Tapha Tine ci làmb ji, naka ngay déggee loolu?
Lan moo tax gars yi wax loolu? Xam nga nit ki maanaam comme tey jii Balla Gaye, Aziz Ndiaye da koy jàppale. Xam nga loolu ko xamul rek mooy wax naan ay danoo saraxe Tapha Tine affaire yooyu noonu. Tapha Tine dañ ko woo wax ko ni ko Balla Gaye lan la bëgg a booleel, mu d'accord, estafam d'accord, ñu fay ko lu ko jaral nag mu jël combat bi. Kon foofu saraxe amu fa. Bëre nañ, Yàlla may Balla Gaye ndam, da ko war a daan. Balla Gaye daan na la ci làmb du gàcce, parce que ki maanaam ñi dàq bëre ci làmb Balla Gaye leen daan. Ñi nga musul yaakaar ni dinañ daanu ci làmb, Balla Gaye moo leen daan. Kon Balla Gaye daan la du gàcce ci làmb. Waaw.
Kon saraxe bi gars yi di wax, yéen gëmoo leen ko?
Loolu seeni wax la, ñoom seeni wax la. Man dama leen koy wax parce que sénégalais maanaam xam nga fii duñ sos dañuy yokku. Waaw, Sénégal moom boo fi nekkee bëgg a déglu ñëpp da ngay sonn quoi. Waaw, yow defal li nga war a def, li des nga bàyyi ci loxo Yàlla. Waaw.
Kuy roi des arènes?
Modou Lo.
Kuy empereur?
Balla Gaye 2.
Ban la ci CNG nangu?
Roi des arènes la CNG nangu. Dëgg ku ko gis da nga koy wax. Dëgg ku ko gis da nga koy wax.
Waaw.
Roi des arènes bi Modou Lo moo ko yor. Na ko ñëpp nangul. Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Ko ku tëgg sa combat nag am nga droit teg sa ampleur, am nga droit teg sa palier bu la neex. Mais benn roi des arènes moo am ci làmb ji muy Modou Lo sama waa ji. Waaw. Ragal féete day xañ a wërsëg, man ci Modou Lo laa far.
Kon empereur bi fu mu nekk nii moom waaw.
Waaw, Balla Gaye 2 mooy empereur bi.
Waaw.
Mais Modou Lo mooy roi des arènes. Ku gis ni nen da nga naan nen a ngi.
Ñaar yooyu ban moo ji ëpp doole?
Ah, roi des arènes moo ëpp doole empereur. Dëgg.
Ak lu ñu wax ci empereur bi yëpp, xaalis beeg sponsor ak yëpp.
Non, déggoo li ma la, mais roi des arènes moom la CNG validé.
Dëgg la de.
Ampleur CNG validé wu ko. Dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Géejawaay laa dëkk. Waaw, Balla Gaye mooy sunu mbër. Ba mu yoree roi des arènes bi ñëpp a ko nangul ni roi des arènes la yor. Kon bu ko Modou Lo yoree ñëpp a ko war a nangul ni Modou Lo mooy roi des arènes. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi.
Mais naka ngay déggee gars yi naan fu mu nekk nii empereur bi ëpp doole roi?
Loolu ñoom seen gis-gis la. Loolu ñi koy wax ñoom la concerné, seen gis-gis la. Mais ku gis nen da nga naan nene ngi nii.
Dëgg la de.
Roi des arènes pour l'instant nii Modou Lo mooy roi des arènes. Ba keroog may gis leneen.
Kon empereur beeg roi des arènes bi bu ñu doon julli kuy jiite?
Buñ doon julli maanaam tey jii maanaam ci làmb, bu dee ci làmb roi des arènes lan validé.
Waaw. Waaw, bu ñu doon julli ñoom ñaar kuy jiite?
Validé wu. Roi des arènes mooy jiite. Mooy sëriñu mbër yëpp.
Dëgg la de, loolu la set.
Roi des arènes mooy sëriñu mbër yëpp. Na ko ñëpp dégg. Man Bébé Elton wax ko tu dëgg bi maa ko wax. Waaw, maa ko wax.
Yaa ko wax.
Ragaluma ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Wax dëgg terewul nga mel ni nga mel. Wax dëgg terewul nga am qualité yi nga am. Wax dëgg terewul nga mel ni nga mel. Dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Modou Lo mooy roi des arènes làmb ji. Balla Gaye 2 mooy ampleur làmb ji. Parce que moom moo bëree challenge biñ ci teg ñu woowe ko ampleur, moom moo daan mu jël empereur bi. Kon moom mooy ampleur bi.
Waaw.
Mais roi des arènes benn moo fi am muy Modou Lo. Leer na.
Leer na nañ.
Voilà.
Naka ko gisee bi làmb ji jeexee, sénégalais yu bëri ne Balla Gaye Modou Lo dafa war a taxawaat, dañoo war a tëgg combat bi. Làmb jooju noo ko gisee?
Ah, loolu ñoom la seen diggante. Waaw, loolu ñoom la.
En tant que nitu làmb.
Man nekk maanaam tey jii nekkuma ci xolu Modou Lo, yoruma staffu Modou Lo. Waaw, Yoruma staffu Balla Gaye. Bu leen làmb boolee dinañu bëre, bu leen làmb boolewul duñ bëre. Lool samay ñaari mag lan. Kii mooy sama mbër. Man Balla Gaye mooy sama mbër. Parce que ku bëgg làmb biir Géejawaay, Yàlla ak Balla Gaye la.
Dëgg la.
Géejawaay laa yeewoo, fii laa dëkk. Balla Gaye mooy sunu mbër, mais kee mooy suma idole, Modou Lo mooy suma idole.
Am nga si droit de.
Parce que moo ma def ni li tax ma def ko idole, leer na.
Nañ ñi.
Voilà.
Mais bu làmb jooju taxawee nag, parce que sénégalais yi bëgg nañ ko trop trop trop, boobaa Bébé Elton fan lay taxawee?
Man bu làmb jooju taxawoon tey jii, ah man Balla Gaye laay faral, mais Modou Lo mooy sama idole.
Waaw. Dëgg la, gën a jege gën a yey.
Waaw. Làmb Modou Lo ak Balla Gaye buñ waroon a bëre, ñaanuma ko Yàlla nag instant nii, bugguma ko man personnellement.
Bëggoo ko.
Mais bu taxawoon tey jii, Balla Gaye 2 laay faral, mais Modou Lo mooy sama idole. Lii xanaa ku nekk sañ na ko ci sa bopp. Voilà.
Mais bu boobaa est-ce que ay pousse du si am ak ay moytonte? Parce que ku ci mel ni Bou Siteu gis nañ ko, bokkoon nag Tapha Tine fi ñu doon entraîné, bi mu ñibbisee gisuñu ko ci open press ba demul ci lamb ba ñu ko waxee lu mel ni la ñuy expliquer, parce que lamb dafa bëri ay xalaat yu ñaaw.
Non, man Balla Gaye bi muy dugg ci làmb, Bébé Elton taxul. Bébé Elton bi muy dugg ci làmb, Balla Gaye taxul. Kenn du ma utal ku may àndal ci làmb. Dama def samay performance, góorgóorlu, gëm suma bopp ba yegg si fii tey ba sénégalais yëpp jox ma bopp.
Dëgg la.
Kenn du ma wutal ku may àndal. Bi may préparé sama combat bi, dama ciy wéetoon bu baax sama combat bi passé. Donte Géejawaay laa dëkk, mais dama jël samay billet, vidéo ko, dugal ko TikTok.
Waaw.
Modou Lo am grandeur vie ko, yónnee ma 1 million. Ku ma rusut a jàppale nag, rusuma ànd ak yow. Lii moo ma booleeg Modou Lo, moo tax ma jàpp ko.
Jour bi mu la woowee nga dugal seen vidéo, lu mu la wax?
Dani ma Bébé Elton ça va ci loo ne man pour man day mbalak.
Moo la wool boppam.
Man ko booy, nekkuma ci yi nga nekk nii, parce que man damaa yàgg am fulla.
Waaw.
Mu ne ma maa la dugalal Wave 1 million. Man la Modou Lo xeeb naa ko torop. Ma xool sama téléphone muy 1 million. Ma ne ko maag yow, te boobu 200 moo nekk sama poos. Mbër muy préparé combat des semaines.
Moo boobu bi nga gisee nga gis wéeb bi gis un yëg-yëg bi ci yow lan la woon?
Kontaan, dama kontaan. Moo tax ma daan taxaw ci plateau bi daan ni Modou Lo mooy sama idole ci làmb, parce que moo ma jàppale. Man ku ma jàppale ma ànd ak yow. Xaalis mënumaa fëkk Modou, mënumaa jox lu ma amul. Man ba may liggéey di liggéey 1 million, parce que boobu xaw ma Modou Lo.
Waaye da
Peut-être Petersen laa nekkoon di jaay. Kon xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi. Mais am na acte yooy def dama lay jàpp. Acte bi moo rëy ci man, moo tax ma def ko idole.
dëgg la.
Waaw.
Te ci TikTok rek la ko gisee rek jël woo la.
Waaw, lii moo tax te dafa defaat lu rëy.
Ndeysaan. Muy.
Woo waa jàmbaar ni leen moo Bébé Elton heure bu may bëree na ci bëree.
Ndeysaan.
Combat ma Siteu dama ciy bëree.
Oh.
Adversaire lan may wutal.
Waaw.
5 avance lan ma jox.
5 avant.
Mansour Ba jox ma 5 avance.
Waaw Bébé
Lépp pour Modou Lo. Modou Lo moo tax.
ndeysaan.
Kon loolu dafa nice. Dafa am acte yoo xam ne gars yi nañuy nangul nit ñi. Nit bu defee lu rafet da nga koy saluer. Waaw.
Di nga dëkk ak nit wala nga bokk ak nit te du mën loolu ci yow.
Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay musuma may 1 million.
Dëgg la. Waxin la.
Kon ku ma ko may rusuma ànd ak yow, na leer. Dëgg moo neex Yàlla, mais dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi.
Dëgg la. Mais cofeel bi nga am ci Modou, jàpp bi nga ko jàpp def ko sa idole, amul ay yenn difficulté wala yenn kanam wala yenn bët yi la si nit ci di xool, rawatina nga dëkk fi nga xamante ne gaynde nan laa ko mën a si gaynde gi nekk fii ak gaynde gi nekk parcelle, ñoom ñaar gars yi duñu laale.
Loolu ñoom la concerné.
Amul nenn noo ki.
Loolu ñoom la concerné. Man concerné wu ma. Kenn du ma wutal ku may àndal. Fii titre foncier lan fi am Géejawaay, ma am fi titre foncier.
Waaw.
Li Bébé Elton mel ni ma li ma Yàlla may, ku ko nanguwul jëlal avance bi.
Waaw.
Man foofu laa taxawee. Mbër yu ndaw yi nekk biir Géejawaay yi nanguwul Bébé Elton, sama dëgg du ma ko nëbb. Ku nangulul Bébé Elton, ndax lim dem ci Modou Lo nga gis ko, li ko Modou Lo defal xooloo loolu, nga gis ni mu demee ci Modou Lo, nga sa xol di ci Colobane ti leen jëlal avance bi.
Waaw.
Ñu bëre ma suul la ci stade bi, raw ma loolu, ragaluma loolu.
Mais ginnaaw ba Modou Lo mooy sa idole, ndax di nga ko topp ci ñàkk gàllaaj beeg yooyu noonu?
Déedéet, loolu ibaadu rek la ji.
Waaw.
Aha.
Ah, mais idole nag kay topp ci lépp.
Mais
Mais boo amee combat da nga war a ñëw ngem bu zone kese nga war a indi ak benn butéelu keneen.
e waa ndaw Samb, Modou Lo, yow xanaa seetlu noo Modou Lo?
Waaw.
Modou Lo moo gën a gëm gàllaaj sax gaay, moo gënoon a gëm gàllaaj.
Mais léegi charia lay dund te si nga ko war a topp.
Mukk du ma ko topp ci loolu, parce que loolu moom moo ko jig,
Ah.
loolu da koo jig.
Idole nag dañ koy gis ci ni muy doxee ngay doxee, ni muy waxee ngay waxee, li muy def ngay def.
Man ni gaay yi toppee idole, toppee ma noonu idole. Ah, loolu Modou Lo la jig, bu ko defee am ci ndam, moom la jig.
Waaw.
Mais man sama combat, foo ma joxee xaaw dama koy takk, fu xaaw gën a guddee dama koy takk, gàllaaj fu mu gën a ngandee dama koy takk.
Waaw. Ah, bàyyi li nga def bàyyi.
Barke yonent bi, man lii laay dund.
Mais sa idole bëggatu ko, doxatul loolu, ne la ñooñu dañuy naxee, dañuy lekk xaalis.
Waaw, mais loolu ñu moom la ak gëm-gëmam. Mais Bébé Elton ak gëm-gëmam mooy fu muy bëree, lépp luñ ko jox ci gàllaaj da ko war a takk ci yaramam. Waaw, man noonu laay dundee. Lépp luñ ma digal ci làmb dama koy def léegi.
Xanaa Modou waxtaanul ak yow ci affaire mystique ak gàllaaj, ña la baaxul tere la ko.
Loolu moom la. Déggoo li ma la wax, loolu suñ toogoon di waxtaan mu ni ma damaa bëgg nga doxee ni may doxee, dama naan ko li nga am loolu may Yàlla la, man Yàlla mayaguma loolu.
Terew la ko.
Leer na. Yàlla moo ko may loolu, man Yàlla mayaguma loolu.
Ah bon?
Waaw.
Nga dëgg de, nga dëgg de.
Su ma Yàlla mayee lim may, lim ko may ba muy def loolu, su ma ko Yàlla mayoon tey tey ma def loolu, mais Yàlla mayaguma loolu te bëgg naa Yàlla may ma loolu. Dëgg moo neex Yàlla, bëre na ba jël roi des arènes, bu ko neexee mu bañ a takk fistine, loolu moom la concerné.
Waaw.
Mais Bébé Elton bu amee combat day dem fu ne wuti ay gàllaaj, parce que loolu làmb dafa am ay réalité.
Waaw. Waaw.
Da ngay summeeku ñu ni la gàllaaj gi daan mbër du dem stade.
Waaw.
Da ngay summeeku ñu naan xoolal loxo bi, xoolal tànk bi, xoolal dënn bi, xoolal biir bi, séddoo la ci stade bi.
Waaw. Waaw. Séddoo la ci stade.
Loolu boo aarul sa bopp, boo pour est-ce que di nga yegg seen kër?
Dina dëgg la.
Voilà. Kon gàllaaj yi ñuy yóbbu stade lépp ay muslaa la pour lu ñuy aar. Kon loolu du ma ci topp nit, man du ma ci topp kenn. Yaas
Man maa ngi yaakaaroon sax la novembre bii bu Modou Lo Siteu di ñëw, bu Modou Lo indi ngem bu zone da ngay indi bu zone ngeen nduroo comme que mooy sa idole.
man mën naa ci tojal sama ngem, mën naa ci def ngemb lu vert ndax Modou Lo, ndax bëgg gi ma ko bëgg. Mais nag du ma ko roy ci ay affaire am de, parce que loolu moom la jig.
Ay benn butéel ak.
Laa ilaaha illallah, 166 biteel laa indi. Waaw, su ma ñëwee stade sangoo lépp combat, damay ñëw teel a pare def li may def affaire yooyu, parce que man ambiance laay dund.
Waaw.
Ah, ñëw ruube làmb ji def li ma war a def, après li des mooy loolu. Waaw, su ma indi woon 900 biteel tamit, su nee Bébé Elton benn combat moo des pour mu bëre, day fekk ma pare. Man noonu laay dundee quoi.
Noonu ngay bëri.
Waaw.
Macha Allah, ci kàddu yi am solo yeeg waxtaan bu neex bi, waaye ci tàggatoo wax nga ko, jox nañ la avance di la wëral adversaire. Instant bi kan mooy adversaire Bébé Elton boo xamante ne tey war na mën a bëree ak moom Sénégal yëpp kontaan?
En tout cas daal, bu sama combat ak Issa Pouye bu taxawee bu mu la bett, sama combat ak Cheikh Niang bu taxawee bu mu la bett, sama combat ak Zo Technique bu taxawee bu mu la bett, sama combat ak Tafa Mbër bu taxawee bu mu la bett.
Waaw. Laa ilaaha illallah, yaa ngi wax ay lamb de. Waaw. Tapha Mbeur.
Waaw, sama combat ak Saalum Saalum bu taxawee bu mu la bett, parce que waa jàmbaar 5 avance lan ma jox.
Te bëri yi nga wax lañ la wax.
Waaw, ñu ngi waxtaan, ku ci njëkk a d'accord pare naa.
Waay. Ñoom ñëpp.
Waaw,
Peel bi nooy def ak moom, peel bi moom fu mu ne nii moom tax na mbëri yi dañ lay maytu de.
peel bi mi ngi suñ kër, 166 peel laa defarlu, mi ngi suñ kër.
Waaw.
Waaw, jouru làmb ji dama koy partagé. Modou Lo laay jox xaaj bi, jël xaaj bi.
Waaw. Ngeen rey mbër suul ci stade.
Waaw, man maa njëkk a bëre Modou Lo.
Waaw.
Sama adversaire képp ku mu am dinaa la dóor ba nga dee ci stade bi, man maa lay suulal sama bopp.
Waaw.
Mais Modou Lo ki muy bëree Siteu, bu ko dóoree ba mu dee ci stade bi, man maa jël sama initiative suul ko.
Waaw. Waaw.
Leer na. Waaw, lu woo kongu laa la wax kay, samay initiative laa jël ci moom.
Waaw waaw.
Combat bi. Laa ilaaha illallah.
Mais lan ngay wax nag aussi ci li nga xamante ne gis nañ Modou yàgg nañoo ànd ñoom ñaar ba dara dul dara ba roi des arènes. Keroog face à face bi ñu gis ne ñëwul indi ko, ñu bëri ne dafa am coow lu dox seen diggante muy Modou Lo ak Papis Xarañ Lo. Modou Lo itam di sa waay, lan ngay wax ci loolu?
Non, Modou Lo ak Papis, ku ci wax na ci wax jàmm, parce que Modou Lo maanaam bi mu avant muy jël roi des arènes, Papis dañ ne lu ne pour mu jël roi des arènes. Dëgg la Yàlla bëgg, man Papis xam naa ko baax, Modou xam naa ko. Papis dafa def ay sacrifice yu rëy pour Modou Lo nekk roi des arènes. Barke yonent bi, loolu leer na ma.
Wallaay dëgg la.
Kon bu leen dara boole. Xaw ma nag lan moo leen jaxase, man xaw ma, Yàlla rek a xam. Mais man dama ni Papis, benn conseil laa lay jox: sa nitu démb bul nangu kenn jaxase la ak moom. Modou Lo ku la fonk la, ku la respecté la, ku la jox cër la, ku la nawloo la. Waaw, te loolu mooy nit, mooy doomu aadama. Nit bu la fonkee, respecté la, jox la cër, dafa am nooy ànde ak moom. Kon bul déglu sénégalais yiy wax. Man su may ànd ak yow tey, xam naa sa qualité, nga xam sama qualité. Du ma déglu keneen kuy wax ci yow lu ñaaw. Su ma nit woowoon ni ma diw dafa wax ci yow lu ñaaw, du ma ko gëm.
Waaw.
Man noonu laay àndee ak nit. Gaay yi bugguñu ànd bu nice. Buñ gisee diggante bu rafet dañ koy jéem a yàq. Sénégal danoo soxor. Fii danoo soxor. Yéen baa xam nga ni fii ku tekkiwul dara lan gën a mënal dara ku tekki dara. Buñ la gisee nga nekk woo xam ne vaurien nga, amoo dara, munoo dara, barke Serigne Touba yow la ñuy fexeel jéem laa rey.
Waaw. Di góorgóorlu.
Mais ku mën dara, gars yi duñ la sax fexeel, ay ñu ci ku mën dara.
Waaw, fii soogee doole la.
Kon gars yi nañuy nangul nit ñi, bàyyi diggante yi ñuy jaxase di yàq, loolu amul solo.
Dëgg la.
Papis ak Modou Lo, Yàllaa leen boole ca aras, nañ leen bàyyi ñu ànd ànd bu rafet.
Wallaay dëgg.
Waaw, Modou yow nit ku baax nga, Papis sa xarit la, sa rakk la, sa lépp la, àndal ak moom te Yàlla tax, bu leen dara boole. Papis yow Modou sa mag la, sa lépp la, yàgg na laa guddeel, yàgg na laa bëccëgal, ñëw leen ngeen ànd te Yàlla tax, bu leen déglu nit ñi. Lii laay wax ci loolu.
Loolu nga wax.
Waaw.
Macha Allah, muy kàddu yu ñu rafetlu tamit lu am solo ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi à travers Sénégal Buzz 221. Le champion la bébé Elton moo dalaloon ko, am ci mbégte bu baax a baax a baax, waaye di nuyu encore une fois rek sama DG Mass, Mass borom SBT Média, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, kooku moom borom Sénégal Buzz.
Ndeysaan Maas, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maas xamal la moo tax ma jàpp vidéo bi ma njëkk a génne ci làmb ba waa Bantamba, waa 2STV di laajte bébé Elton ban écurie la ne, moom moo tourné émission boobu. Boobu man maa ngi war a bëree ñàkk dër.
Bu baax la.
Maas fii la daa ñëw sama kër, ñuy toog fii di waxtaan, muy dàcc man coono boobu dara dul dara.
Nit ku baax la. Wallaay dëgg la.
Man dafa am nit lu ma koy jàppee. Moo tax bi ma waxee maa moom Sénégal Buzz lii, ma ne ko wool booy ñu ñëw ñu tourné émission.
Waaw. Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Yow xooluma sama diggante maa yow xaalis, parce que loolu xaalis doxul suñu diggante. Yow boo bëggee ñeneen bëgg, damay éliminer ñeneen, yow nga am, parce que loolu man dañ koo dund man ak yow.
Wallaay. Gore loolu dangaa
Xaalis taxul ma jàpp kenn.
gore, macha Allah.
Man noonu man xaalis yóbbu ma fenn.
Dëgg la.
Gaw ma succès, gaw ma alal, doomu aadama laa gëm. Man nit ku baax laa, nit ku wàccee sama bopp laa, fëkk yóbbuwuma.
Dëgg la, gis naa loolu. Wallaay gis nañ loolu ci yow, macha Allah.
Xa li yi mbër yi di dund ni man duma ko dund, maa mbër yi bokkuñu, donte mbër laa, ñu ñooy mbër. Man su ma yoroo xaalis laay gën a légère sax.
Macha Allah. Loolu
Man lenn moo ma sonal muy sama biir bi.
lekk.
Su ma lekkee ba suur, naan ba màndi, mën naa dox te du ma yor fukki dërëm te doo ko xam ci man.
Loolay gor.
Damaa fees dell ak gor.
Macha Allah.
Waaw, dama am dignité, am lu may bañ. Barke Serigne Sall, ku may seddu ci gaal xaj doo ko gis.
Yal na la bàyyi. Wallaay duñ la gis.
Waaw, parce que man nii ma mel, gëw ma bës, doomu aadama laa gëm.
Léppay jeex.
Parce que man nii laay dundee. Man sans ku ma war a jox cër dama lay jox cër, ku ma war a fonk dama lay fonk, ku ma war a res. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di sant waa pàkk bi, ku ci mel ni Jibi, Baba Galas, xama Zil, xama Moussa Toni, Jibi Fall, aw ma seen fay.
Waaw. Jibi.
Waa di sant waa Kafe ga, ku ci mel ni Aliou Ngom, xama Laay Njoba, xama Sidibé, ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Waa di sant waa Tiwaan Pël, ku ci mel ni Basirou ko sama papa, Waaw, di ko sant bu baax, di sant rakkam Amet. Waaw, moo ma jël foofu may liggéey di ma jàppale. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Moxa Ndiaye waa sit ba. Maa leen di sant ku ci mel ni Boulon Mbaytin, xama Njaag Njoñ, xama ñëpp maa leen di sant. Di sant waa marché Xelkom, ku ci mel ni sama waykat bi, sama artiste bi. Waaw, yow kooku suma xarit la, suma lépp la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant nag sama idole Modou Lo, maa ngi koy sant bu baax. Loo siré ma ca ndaam, barke Serigne Touba. Léegi oustaz, man léegi sa géwal laa, leer na. Man géwal laa.
Géwél nga.
Man maay géwalu Modou Lo. Léegi xanaa lii ku ko dégg sax sa yaram, maay géwal ak Modou Lo. Léegi fu mu taxaw dama koy kañ.
Yaa géwalu Modou
Modou Lo, waaw. Waaw, man maay géwalam, maay mbërëm teg ci. Ragal féete day xañ a wërsëg, ci moom laa féete.
Dëgg la.
Yaa may dégg. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yaa may dégg. Waaw, di sant waa Sénégal ñëpp. Site bi Yàlla na dem ba nekk télé ci doole Cheikh Ibra. Waaw, di sant sa caméraman bi, di ko gërëm, di ko wax liggéey bi xam nga rafet na. Yow di la sant bu baax, di la gërëm. Amuñu sa fay, parce que maanaam tey jii tournée bi may tournée ak yow émission, dama ci am cofeel. Ndax macha Allah, ndax mën gi nga mën sa liggéey. Barki yonent bi. Te su ma sañoon chaque jour dañuy def émission, ndax da ngaa mën sa liggéey. Ndax maanaam question fa nga koy laajee foofu la ñoree. Est-ce que dégg nga mu baax? Waaw, macha Allah, da ngaa mën sa liggéey. Maa ngi lay ñaanal ci doole Cheikh Ibra, lépp li nga bëgg ci média Yàlla na la ko Yàlla may. Maa ngi sant képp kuy bëggee bébé Elton, di sant suma yaay nag. Aw ma fayam. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sama yaay mag la. Waaw, ay rakk yu jigéen laa yor ak ay mag yu jigéen. Waaw, ma bëgg koo jàppale nag, parce que moo tax ma dugg ci làmb. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na dem ba fekkee sama njariñ ci doole Cheikh Ibra. Waaw, di wax sénégalais yëpp nan ko.
Nga baal ma, dogguma la.
Waaw.
Waaye dama gis dafa mel ni dafa am cofeel bu nekk sa diggante ak moom, ndax yaa ngi koy wax rek, maa ngi gis sa bët a ngi taax. Sa diggante ak sa yaay.
Waa, sama yaay daf ma génne foo xam ne si bu ma koy wax sax du ma fi jógee. Sama yaay daf maa jàppale, daf ma taxawu. Baa xama ne sama yaay bu du woon moom bandi laay doon wala may agressé. Barke alxuraanu karim, mu joué suma rôle, jàppale ma, dimbali ma. Billaay, daana am 1000 francs war koo toggee añ jox ma ko. Barke Yàlla.
Massa, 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 métti na. Noonu rek la ñu koy gisee, parce que li tax ma taxawloo ko, man damay bëgg nit koo xamante ne dafa bëgg yaayam, am cofeelam ci ay waajuram. Te ba mu ko waxee rek damaa gis réaction bi nga xamante ne moom la def ci jëmmam ji, ba tax maa ngi koy ñaanal yaay ji, Yàlla na Yàlla defal ko gudd fan ba mu dund ba fekkee li nga xamante ne moo di njëriñ bi. Ah, bébé Elton, massa, maa ngi lay massa bu baax a baax a baax, parce que man mii sax waaw mooy loolu, waaye yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér ba nga yeggale yéene bi nga am ci moom, incha Allah.
Sama yaay, dama bëgg waa Sénégal ñu jàppale ma, ma jàppale sama yaay.
Incha Allah dina am.
Ndax tam ma jàppale. Ay mag yu jigéen laa yor ak ay rakk yu jigéen, yaakaaruñ ci kenn ku dul man, maa leen war a jàppale. Kon gaay nan ma jàppale, ma jàppale suma yaay, voilà. Waaw.
Jërëjëf maam ci kàddu yi ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz. Di kontaan bu baax, di nuyu aussi le PDG, suma frère Mass, maa ngi lay char bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di kontaan bu baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.